Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Lañu doon ruumandaat di dàqum élection yi, kenn waxtaanewu ko démb si ndaje bi nga xam ni njiitu réew mi doon na ko amal ak recalé yi. Vox Populi moo ñu ko xamal, ndax Cheikh Bamba Dièye ba mu génnee ca ndaje ba, la mu xamle rek mooy ak lu mënti xew, élection yi day tax rek ñu xam ni respecté nañu calendrier électoral. L'évidence dolli ci ni dàqum élection moo nekkoon sujet tabou ba kenn rek waxtaanewu ko. Lañu fa waxtaanee, Le Quotidien xamle na ko, bokk na ci mbirum Bassirou Diomaye Faye, ndax recalé yi dañoo rek daal di sàkku ngir ñu may ko ab bàyyi ko nëgëndiku. Njiitu réew mi li mu leen tontu mooy na def ab demande, maanaam na ko ñaan. Ba tey ñoom recalé yi sàkku nañu ngir ñu joyanti rëq-rëq yi am ci fichier électoral bi, waaye Le Témoin quotidien nee na question boobu Macky Sall déglu na ko waaye tontuwu ko, waaye dig na leen ay tontu fileeki fan. Dakar Presse ne ndaje ba daanaka kenn xoolul sa morom, ñépp sëggoon. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni Karim Wade teewaloon nañu ko fa, kon waa PDS fekk ci nañu collectif recalé yi. La Tribune moo ko fësal. Yéenekaay bi ne rëq-rëq yi amoon ci processus bi waxtaanee nañu ko fa. Bu dellu soxal libéré détenu politique yi, Macky Sall dig na leen ni dina ci soññ jëwrin bi gàlloo wàlluk yoon, teg ci ànd na suñu maye ay bàyyi ko nëgandiku. Waaye ndaje ba, bu ñu sukkandikoo ci Le Réveil, opposant dëgg-dëgg yu Macky Sall yi teewuñu fa woon. Bés bi la journée booloo kay da caa amul, muy ci lettre bi di ci ndaje bi. Lii Quotidien di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na ndaje xaajaloo dëgg moo amoon ci diggante recalé yi ak njiitu réew mi. Ba tax Réew mi Quotidien ne opposition radicale bi moo ngi waaj a xumb, ndax Mimi Touré fekk ji na fa Ousmane Sonko. Ak loo ci mënti dégg daal, L'Observateur xamle na ni ndaje bi du jariñ kenn ku dul Macky Sall, ndax càkkuteefu recalé yi la mu ci nar a def bëriwul. Te ndaje boobu nag xaajale na recalé yi ba noppi. Ki noppi te noppiwul ci li mu def ci réew mi mooy Macky Sall, ndax moo ngay kañ boppam ci Le Point Info. Mu xamle ci yéenekaay bi ne ci 12 at yi mu fi def, production ñeel courant bi jóge na ci 500 mégawatt àgg ci 1800 mégawatt. Yemu ca, ndax li mu def ci infrastructure routière itam ñëw na ci. Mu xamle ci en relief ne lu jege 3000 kilomètres ci ay tali daal dinañ koy defaraat, 7000 kilomètres ci ay piste ñu yaatal ko, teg ci 20 pont ak ñett def nañu ko fi, waaye lu toll ci 289 kilomètres ci ay autoroute defar nañu ko. Ca booba jamono Amadou Ba moom mi nga xam ni mi ngi amaloon nag ab tournée ca Casamance. L'Express quotidien moo ngi ñuy xibaar ni bokkoon na si ñu ko tertu woon tertu gu rëy, Aminata Angélique Manga. Loolee nag am na ñenn ci ay responsable Benno Bokk Yaakaar yoo xam ni neexu leen, mu bokk ci Victorine Ndeye, waaye chef de cabinet bu jëwrin bii di Aminata Angélique Manga yàq na ko lu mel ni xeme, ndax xamal na ko ci Le Regard ne madame le ministre Victorine Ndeye du réalité politique te it du enjeu électoral. Commission d'enquête parlementaire bi député yi waa PDS yi déposé woon ngir lu soxal mbirum Karim Wade, Les Échos moo ngi ñu ci xibaar ni bureau de l'Assemblée nationale dina ko càmbar tey ci ngoon. Ba tax journal bi ne mode hyper fast track lañu ci def, ndax bii mooy guléet ñu convoqué bureau Assemblée nationale ci même jour bi ñu déposé. Kon député yi faree ci nguur gi daañu joxe seen accord ngir nag ñu amal boobule commission d'enquête. Sénégal xam na adversaire am ci huitième de finale bi yu CAN 2023 bi. Record moo ñu ko xamal, ndax journal bi nee na Côte d'Ivoire bi dalal yëf yi mooy daje ak gaynde yi. Ba tax Le Soleil ne narul yomb de, ndax deuxième tour CAN 2023 bi Sénégal Côte d'Ivoire la ciy dajeel. Coow li lëmbe réew mi fan yi yëpp mooy jéeya bi nga xam ni moo xew ca Sogas ci diggante ñaari Abdou yi. Libération ñëw ak ñun ci kàddu Abdou Mbaye mi rendi Abdou Diaw. Yéenekaay bi ne dara waralu ko lu dul mbirum fiiraange, ndax coowal téléphone bi mooy rek li nga xam ni moom moo ci fës. Waaye moom Abdou Mbaye li mu wax enquêteurs yi mooy daa njortoon ni rek ki nga xam ni moo di Abdou Diaw da doon nobanteeg jabaram, te ci samedi bi la ko tëkku ne dina ko rey, ci altine bi mu rey ko. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.